Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki darsu bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di leen bal xaq, di sakku ci yéen itam ngeen bal nu xaq bu baax a baax. Di jiital ci nuyoo yooyu ak ziyaar yooyu sun excellence, di ko nuyu, di nuyu itam bàyyi darsu bi di imam, ñoo ngi ko nuyu di ko ziyaara Dramé, di nuyu itam yaayu darsu bi, di nuyu itam directeur de programme nga xam ne dañuy teg suñu loxo suñu nuyoo mbokki jàngalekat yi fiy jaar ci semaine bi yëpp ak ñi Yàlla di xéewale ñuy ñu leen di fàttali ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Mu mel ni dañuy delsi ak Cheikhul Xaaji Malik Si radiyallahu taala anhu fi nga xam ne fi la ñuy yemoon ci xilaasu zahab bi. Ñi ngi tolloon ak moom ba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam amee 12 ans. Voyage boobu nga xam ne àndoon na ko ak bàyyi taxam pour mu tàggat ko ci wàllu yëngatu, dafa mel ni voyage boobu am na lu leen ci arrivé. La leen dal ci yoon wa nag te àgg guñu fu ñu jëm, foofii la ñu tolloon ak Cheikhul Haaj Malik. Te yoon wa mooy dem nañ ba agsi ci Jirjiis, mu am critères yi mu gisoon, jàngoon ko ci seen téere yëpp, mu gis ko ci yenent bi, woo leen benn xeetu bernde, jàngoon nañu ko. Ba mu leen defee bernde bi nag ne bu kenn des, ah ñoom it ba ñuy jug ñu bàyyi yenent bi ci seeni bagaas. Waaye critères yi taxoon mu def bernde ba, ba ñuy ñëw gisaatul critères yooyu. Mu laaj leen ndax am na ku des, ndax ñëpp ñëw nañu, gaay na waaw, ndax ñëpp ñëw nañu, gaay na waaw. Mu ne ah des na de, ñëpp ñëwuñ de, nday mbili gi ñëwagul de. Ci lañ ne ah benn xale bu ndaw de lañ fa bàyyi pour mu xool ñu suñ bagage yi, mu ne na ñëw. Ka ko doon woo si nag kooka la Cheikhul Haaj Malik bëgg a laal tuuti, ndax dañ ne bañ ne nañ ko woowi. Am na ñu ne Seydina Abu Bakar, donte yenent bi ak magoon, nee ñu moo jug pour woowi Moustapha. Ñenn ñi ne déedéet, Bilaal moo jug pour woowi sallallahu alayhi wa sallam. Ñeneen ñi wax leneen. Loolu daal ca la ñu toll. Ñenn ñi ne déedéet, ki ko woowee mooy bàyyi taxam boobu ñu wax Xaaris ibn Abdul Muttalib. Loolu lépp téere yi joxoñ nañu ko. Seydul Haaji Malik ne fa qaama minhum fatan iyaahu xaala kawnihi muxtadinan wa qailan inna za lumun ma alqazami. Ma ngoog nit nag soo ko woowi jee, benn da ngay jiitu mu topp sa ginnaaw, wala mu jiitu nga topp ci ginnaawam, wala ngeen àndandoo. Seydul Haaji Malik ne rasulullahi jiitul ko woote woon, jiitul kenn topp ci ginnaaw morom. Nga nekk si ni mu demee, mu ni mu demee kay nee na dong la, daf kaa lëng ko ko woowoon, bu fekkee bàyyi tax bi la di Xaaris wala bu fi Seydina Abubakar. Am na it kàddu yoo xam ne moom la ka woote ji woon doon wax rasulillahi. Kàddu yooya ñu doon wax mbooloo ma taxi guñ ca mbooloo ma, ka woote ji woon doon ko wax Moustapha, yépp góor gi nettali nañu ko. Moo tax góor gi ne fa xaama taxaw na sojjet minhum ca délégation ba ca gawar ga fatan benn góor gu tedd, dégg nga, iyaahu ca yenent bi, muxtadinan mbir moom muy aji lëng yenent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xam ne yenent bi jiituwul, moom jiituwul, ndax ko wooy woon Moustapha. Xam nga si kàddu yi ñu doon jokkalante, mu ne waqaa ilan aji wax la moom mu wooy woon rasulullahi, ma ngay wax yenent bi ne ko inna za naka nga ànd ak gone gu xonk coy am 12 at. Inna za ngeen ñëw ba ci àll kerte ndeng bu wéet bii. Inna za ñu woo leen ñam, nga am fitu wax xale bi ne ko toogal, su ma demee indaaleel la. Inna za gaynde mënoon faa jaar yëpp indil koy jafe-jafe lu umun dëgg dëgg soxor la nag. Lii mooy soxor dëgg dëgg dëgg. Maal xasami ànd ak kiis gu ma sëkk nag. Lii la ko woote ji woon, lii la wax. Xam nga ba yenent bi départaatee ak ka mu ànd ak niir wi départ dar ko, Yàlla ak ñaari malaayka yam ko boole woon ak Bahira nag xam ne léegi confirmation moo des te wér na. Bu mu demee ba gis ko ba mu ñëw ba yeneen su toog ba jëfandikoo pare, mu ne ko dama laa soxla. Ba muy ñëw na ko Bahira doon xoolee ak ba mu agsee ci mbooloo mi, ba mu demee ba sukk lépp na muy dawalee bëtam, loolee la Seydi Hadj Malick di nettali. Lamma ra'aahu Bahira qaama yalxaduhu lahzan shadidan wa nazaran ila al imami. Seydil Hadji Malick nee na lamma ra'aahu ba gisee Moustapha, si ku ko gis mu ne Bahira. Bahira daal mu demee ba gis Moustapha daal ak ni mu koy xoolee daal, xool ak setantal, xool gu métti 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 métti. Xaama commencé na moom Bahira, xaama bu maanaam jaala commencé na. Yalxaduhu di ka gendeku kaw ba suuf, koñ ba koñ, longoor ak laasër mi ngi koy xool ci rasulullahi xooluk settantal, waaye di xool ba xam ndax la ma jàngoon ci téere ba ak lii ma gis ci jëmm ji danañ waroo wala duñ waroo. Non seulement yi muñ ci, waaye nag laxsan ak gendiku sadidan bu tar lool, bu garaaw sax, wa nazaaran ak xoolaa kon boo xam ne nekk na ko di ko xool ilal imami jëm ci xaatimu nubuwa, mooy jëm ci melokaanu yenent bi ni mu ko jànge woon, jëm ci xaatimu nubuwa bi ak melokaanu yenent bi nañ ko ko jàngale woon ci Tawraat ak Injiil, ba xam ndax dana waroo wala waroo du ci am. Mooy ilal imami jëm ci xool ci melokaanu yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba mu ko xoolee settantal jàngat par jàngat ba mu leer ci boppam nag, mu ne kii ponkal maa ngi, kii laa nu wër, kii moom laa nu wër de. Commencé nag fekk am gént yu mu géntoon bu yàgg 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 yàgg, gént yi jaaxaloon ko lool. Mu ne premier pas, plan A moom jàll na, plan B moo fi des, mooy jéem a xool gént yi ba xam naka la, te gént yi dafa am nu ma ko kay laajee. Dégg nga, daal di wax ne ko yenent bi maa ngi lay laaj, gént naa nangam ak nangam ak nangam ak nangam, diggante asamaan ak suuf, longoor bi, laseer bi, aljana, sawara, lépp Moustapha détaillé. Waaye nag avant muy détaillé moom daf ne ko maa ngi lay laaj, lii ma lay laaj nga tontu ma ci barki Laata ak Uzza. Moustapha ne ko non seulement am naa déception ci sa laaj bi nag, soo may laaj danga may laaj ci Yàlla te Yàlla tax, ndax ñi ma gën a bañ ci kaw suuf mooy ñaar ñooñu, Laata ak Uzza. Te xoole yenent bi at yim toll ci zahir rek, dégg ko baax. Waaye lu mu laaj rek yenent bi tontu, lu mu laaj rek yenent bi tontu, lu mu laaj rek yenent bi tontu. Wa qaama yasaluhu wal badru sayyiduna yuniiru tilka dayaaji gayra mu'tatimi. Seydul Haaji Malik nee na wa xaama commencé na moom Jarjiis wala Jirjiis, yasaluhu ma ngay questionné Moustapha. Question bu daanu, réponse bu ñëw mu tegaat beneen question, réponse bu ñëw mu tegaat beneen question. Wal badru njol Màkka sayyiduna ki nga xam ne mooy sunu sang, yu niiru ma ngaa leeral Tilka dayaaji yooyu la lëndëm lëndëmi question yooyu la yëndëm lëndëmi laaj, tontu yoo xam ne nag di ko leeral, di réponse yoo xam ne xayra mu'tatimi, nekkul aji naaslu, mooy nekkul aji yeexlu ca tontu yami tontu. Automatiquement bu laaj bi daanoo rek tontu bi ñëw na, fu laaj bi daanoo rek tontu bi ñëw na. Nii la nekkee ak moom, lii xew na ca. Ah, léegi nag foofu nag ba mu ko wóoree ne lim ji ko doon sikki sàkkaak lim bëggoon a xam yëpp xam na ko, ci la ay yahud yoo xam ne ñi ngi bàyyi ko woon Rome, tolloon ci juróom-ñaar. Ci la ay yahud yoo xam ne ñi ngi bàyyi ko woon Rome, tolloon ci juróom-ñaar. Te ñoom it la leen taxoon a génn mooy dañu yëgoon ne yenentu aaxiru samaan tey dana génn toll ci 12 at, ànd ak bàyyi taxam jëm saam, te dana romb fii ci boori Jirjiis. Ñoom nag dañu ko bëggoon a éliminer, supprimer ko, effacer ko. Kon iñaan yàgg na fi, iññetiku yàgg na fi. Xoola kàmb yi ñu ko doon kàmbal rek. Ba leen Jirjiis laajee luy seeni tànk ci fii, ñu expliqué li leen tax a jug. Mun leen dama leen di laaj bala ngeen di àgg ci moom ak est-ce que moom la ak du moom, ndax mbir moo xam ne Yàlla namu na kaa wéel, yéen mën ngeen a fexe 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 ba delloo ko. Ñu ne ko déedéet, lu Yàlla na ma dogal koy ñun mënuñu ci tus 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 ba ne déet. Ñoom boobu lañ jaayanteeg moom ci tàng-tàng ba. Foofu nag la Jirjiis woo góor gi Abdou Manaaf ne ko gis nga délégation bi ñëwoon sol nangam ak nangam ak nangam, wàcce ci gileem sàngam ak sàngam ak sàngam, du gis nga ko? Xam nga ñooñu bokkuñ ci seeni mbooloo. Mu ne ko waaw. Mu ne ñooñu nag yenent bi moo sa xale bi moo leen tax a jug de, ndax jàngoon na tey dafa war a génn ànd ak bàyyi taxam dem saam. Critères yi ci gisoon ci moom yëpp mu ngi ci moom, dañ ko bëggoon dogal nag pour rey ko. Kon xam naa sa yoon moom du mën a àgg. Ñooñu moom boobu lañ ñëw jaayanteeg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ca booba la tàng temps jaayanteeg moom. Dégg nga, daldi nag wax ne ko ah, sa voyage bi nag du mën a àgg tey, sa voyage bi nag du mën a àgg, foog nag nga delloo ko beneen yoon. Lamma taxakkaka maa qad zanna qaala li ammihi urdudanhu fa ahlul makri fiihi maami. Seydul Haaji Malik nee na ba nga xamee ne dem na ba wér cëng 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 ci Jirjiis ci critères yam bëggoon a xam te xam ko, te mooy lam jort woon yëpp mujj na confirmé wu. La woo bàyyi taxam boobu ñuy wax Abdou Manaaf ne ko delloo ko nag, ndax ñii di yahudi ak seen délégation bi bëgguñu dara lu dul éliminer sallallahu alayhi wa sallam. Lamma taxakkaka, ba nga xamee dem na ba dëggu ba sax ba wér cëng, maa xibaar ya nga xam ne wala melokaan yi nga xam ne xasan na dëgg-dëgg jort woon na ko ci rasulullahi, critères yëpp mu gis ko. Xaala wax na moomu Jarjiis wala Jirjiis li ammihi ñeel bàyyi taxam nekk urdu dan wu dellool Moustapha. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko ah, jërul lu tax. Fa ahlul makri, ñoñ pexe ñi di yahud yu soxor yu iñaan yi, di diilkat yi kàmbukat yi, bëgg naa nga xam ne fii hima mi aji nekk lañ ci yittey bëgg kaa effacé, supprimer ko ci biir société bi. Seen yitte loolu rek la de. Waaw, seen yitte moom du dara lu jëlee fi sallallahu alayhi wasallam. Yoon woowa àggul, yeneen ba ñekku 12 ya àggul, 13 génnul, 14 génnul, 15 génnul, 16 génnul, ba ci 17 sallallahu alayhi wa sallam génnaat na. Waaye génnaat bii nag àndut ak nag góor gi Abdul Mutalib bii moom yeneen i bàyyi taxam la ànd ak pour ñu gën ko kotsi ci liggéey bi, te mooy Zubayr ibn Abdul Mutalib ak Abbas ibn Abdul Mutalib. Bi yoon moom jëmuñ côté Sam, waaye ñu nga jëm côté Yaman. Pour lan? Gën ko tàggat rek ci liggéey bi ba yenent bi gën a xam naka la ak nan la, ndax xam nga àdduna moom ku dul nekk da ngay nége, te boo fi nekkee foog nga def yëfi nit kuy dund. Loolu la góor gi ne Waqul Zubayrun wa Abbasun ila yamanin saara bihi ama jiidin udda waxtakimi. Góor gi ne waxul waxal ne Zubayrun, Zubayr ibnu Abdul Mutalib, wa Abbasun ak Abbas ibnu Abdul Mutalib, ñoom ñaar saara wayaasi nañu, tukki nañu, bihi ànd ak Moustapha. Nga ne ko si fan lañ doon dem seen voyage boobu? Mu ne ilaa yamanin, jëm yaman. Bi yoon nag voyage bi moom yaman la ñu jëm. Booba ñaata at la Moustapha am? Mu ne nag booba yenent bi mi ngi nekk ama jiidin, atam 17, booba loolu la am. Moo tax nag góor gi ne na sooy wax jaar-jaar yenent yi ba ak si ci tukki bi nag, tukki bii nag bu ko néewal, bu ko gàttal, ci tukki yi la bokk, waxaale ko ci udda, limaale ko, waxta ki mi ta nga xereñe ko ca nanga kay nettalee, tabarakallahu.